Donc lu ñu am comme sentiment mooy d'abord un sentiment de fierté, parce que je pense que wax nga ko léegi sa kàddu, nee nga fanaan nañ fi, kon métti na, mais métti boobu fierté la si ñun, parce que lu ñuy def ni suñu devoir la, suñu devoir de citoyen la, parce que mun naa ne processus électoral bi fii la commencé. Donc loolu moo tax ñu fanaan fii et di rafetlu aussi nii ñu waa sous préfecture bi dalalee bu baax a baax a baax a baax, parce que dalal nañu bañ déposer suñu liste ci jàmm. Donc ñoo ngi ñaanal Sénégalais yëpp, di ñaanal bépp nit bi nga xamante ne candidat nga ci élection yi, Yàlla may ñu wër ak tan bañ fay ko ci jàmm ak salaam. Non, gaw ma ni am na lu muy wàññi, parce que politique ku nekk daa am looy yóotu, ku nekk da nga am say mbébét et c'est tout à fait légal. Ah, ku nekk bëgg a jiite, man loolu dama jàpp lu légal la quoi. Mais bu ñu demee ba ci cappaandaw bi, Yàlla def lu muy def, parce que lépp dañ koy delloo ci Yàlla, lépp dañ koy delloo ci Yàlla. Donc ku nekk am na yéene, ku nekk bëgg na jiite, mais Yàlla bu defee lu muy def, duñ def lu dul nangu ndogal. Yàlla man la def ma jiite liste coalition Yewwi Askan Wi. Donc maa ngi woo ñëpp ñi nga xamante ne si bokk nañ ci coalition boobu, bépp parti boo nga xamante ne si signé nga ci Yewwi Askan Bi, maa ngi lay woo au niveau de Kër Massar pour ànd ak yow, liggéey ak yow pour ñu mun a jël mairie Kër Massar Nord. Lu may lancer ndaw ñi rek mooy politique de animosité, politique du animosité, politique débat d'idées la war a doon, un débat d'idées posé, ku nekk indi sa xam-xam, ku nekk indi sa xalaat. Mais am na yenn jëf yi nga xamante ne ndaw yi ci politique ñoo ngi koy def, man loolu personnellement dama koy ñaawlu. Politique bi may lancer ndaw yi mooy mu nekk politique boo xam ne c'est une politique à débat d'idées. Man loolu laay woo ci ndaw ñi.